بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuhal ixwatul mu'minun, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit yi, fan yu néew kon dinañ fàtt jullit ñi, dinañ fàttaliku ci mbooleem pàkk suuf yi ñaari xew-xew, muy al isra wal mihraj, fi nga xamante ni Yonent bi jóge na Makka dem fi nga xamante ni mooy Baytul Maqdis, ak fi mu yéegee Baytul Maqdis dem asamaan. Kon musulman ñi nga xamante ni jullit nañ di julliti Sénégal, ñoom tamit dinañ fàttaliku ci tamit ci beneen jagle, mooy beneen xew-xew bu am solo, muy ki nga Cheikh Mouhamadul Fadil gane gi nga xamante ni gane na ko àdduna, radiyallahu anhu wa ardaahu. Dina rafet ci bii xew-xew nag, yéen mbokk jullit yi, ñu jàngale nan lan ci jariñoo, ak tamit mu bañ a doon loo xamante ni dañuy dem ak a ñëw rek, màggali nañ, dem nañ ñëw te duñ ci jariñu, mu doon loo xamante ni mel ne aada te duñ ci am njariñu àdduna, duñ ci am njariñu alaaxira. Kon war na noo xool nan lañuy jariñu ci bis boobu, muy bis bi nga xam ne mooy Kazu Rajab, ñu war a dem màggale. Li nga xamante ni mooy al isra wal mihraj, doon bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na ko Màkk dem fi nga xamante ni mooy Baytul Maqdis, jóge Baytul Maqdis wuyu ji suñ boroom. Dina nu fàttali ne Yàlla du wacc ab jaamam, jaam boo xamante ni dafa sellal jihaatam ci yoonam, jaam boo xam ne mi góorgóorlu di sellal digganteem ak boroomam, di sellal digganteem ak nit ñi, suñ boroom du ko bàyyi mukk. Doonte nag natt yi tar na lool, lu tar tar, lu natt yi tar tar rek du tax jaam boobu suñ boroom bàyyi ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk na ndimbal lu mag a mag ci mbindeef yi, muy ki nga xam ne mooy Abdul Muttalib, ji jamono ji nga xamante ni Quraysin ñu ngi koy mbugal gën gaa tari mbugal, waaye mu doon koo xamante ni Abdul Muttalib kenn la woon, waa Quraysin rusoon ko lool. Bi nga xamante ni Abdul Muttalib génn àdduna nag, mbugal yi gën a tar lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni ñàkk na ndimbal, mu daal di jëm fi nga xamante ni mooy Taïf, yaakaar ni dina fa am ñoo xamante ni dinañ ko dimbali. Waaye bi mu eggee foofu tamit, mu tasee faak tamit yeneen xeeti natt yu xar yu tar lool, yoo xamante ni sànni nañ koy xeer, lu nekk ñu def ko ko. Kon ba nga xamante ni xaw na sax tuuti mu naagu ci li nga xamante ni mooy nit ñi. Waaye nag suñ boroom woo ko tamit, xamal na ko suñ boroom du bàyyi mukk ab jaamam, jaamam boo xam ne mi ngi sellal ci yoonam di ko liggéeyal, du ko bàyyi mukk, ak lu natt yi tar tar tamit du ko bàyyi mukk. Sun boroom mooy ki nga xamante ni moo koy méng, mooy ki nga xamante ni moo koy dimbale, mooy ki nga xamante ni baax na, mooy kilifa, mooy ki nga xamante tamit mooy baax na ci ndimbal. Kon sun boroom, képp koo xamante ni yaa ngi def dox ci yoonam ak lu metti metti rek, kon xamal ni mooy sa ndimbal, mooy sa kilifa. Sun boroom daal di yëkkati li nga xamante ni mooy darajaam ci diggante yonent yi. Waaw, yéegal ko darajaam ci diggante yonent yi, yéegal darajaam tamit ci ñi nga xamante ni mooy malaayika yi. Daal koy wan li nga xamante ni mooy aaya yu màgg yi, yi nga xamante ni gis na ko lépp ci riñaan yi ak li nga xamante ni jàkkaar na ko sun borom. Kon mooy li nga xamante ni mooy mihraaj bi nga xamante ni def na ko, ak kimtaan yi ak daraja yi nga xamante ni jële na ko fa. Mu dellu si tamit li nga xamante ni mooy julli juróom bi muy ñibbisi la ko sun borom jox ndigal mu indi julli juróom. Sun borom digalal li nga xamante ni mooy yaqiinam, dëgëral tamit ak ndimbalam ak wóoluteem tamit ci dimbale ko. Kon natt yu metti na lool, waaye nag sun borom dimbale na ko, jox ko daraja ju kawe kawe, ndax nit ñu baax ñi, rawatina yonent yi, ñuy gën a metti ay natt. Lu sa gën a nattu gën a metti nag, Say daraja di gën a yéeg. Yéen mbokk yi jullit yi, ginnaaw bi xamalee ni li jiitu ci liñ war a waare ci ñaari xew-xew yi mooy al isra wal mihraj, mooy ñu dëgëral wóolu ci digg bi Yàlla, ci képp koo xamante ni yaa ngi sonn ci yoonu Yàlla di sellal. Kon lépp loo xamante ni nit def na ko ci yoonu Yàlla, du muy lu bari muy lu tuut, lu mu ci mën a doon rek, suñu borom dana la fay. Kon war nañoo gën a góorgóorlu bu baax a baax, jihaad, jox suñu dund li nga xamante ni mooy suñu borom. Dina yellu tamit nga xam ni yoon wi nga xamante ni dinañ ko jariñoo ci dundu jëmm jooju ku mel ne Seexu Muhammadul Fadil radiyallahu anhu, mooy jàngat ak dundam ci mbooleem ay wet yépp, te jublu ci tamit roy ko. Kon buñ jàngatee ak dundam ba noppi, li ñu war a def mooy roy ko. Kon Muhammadul Fadil, as Seexu Muhammadul Fadil radiyallahu anhu wa ardaahu, bokkoon na ci jikko yoo xamante ni dina jàpp ne ñu roy ko, doonoon lu yoo jikko yoo xamante ni yu bëree bëri la. Waaye nag ñu tudd ci yenn rek ci jikko yi ci ay misaal, waaye sax mëni su koo takk li nga xamante ni mooy jikko yi nga xamante ni làmboo woon na ko. Kon li nga xamante ni bokkoon na te ay jikkoom, ku doon ku bëggoon xam-xam la, ndax da koo jàng xam ko nag, loo tax mu bëgg, ndax bi nga xamante war naa jàng, Cheikh Abdourahman jàngal la ko, Maam Thierno jàngal la ko xam-xam, mu doonoon ko liggéey ji lool tamit. Képp ku xam tamit xam mbindam, xam ni boroom xam-xam la. Kon ku bëggoon xam-xam la, ku bëggoon tamit ñuñ xam-xam la, ndax bëri na yoo xamante ni tukki nañ tey ca jamono jooja jàngi ba tey ñi ngi seen diplôme, c'est Cheikh Mouhamadul Fadil moo leen yóbbu woon. Kon ku bëggoon xam-xam la, ku daan liggéeyal xam-xam la tamit. Kon loolu bokk nañ. Kon tamit ñu roy ko ci loolu tamit, rawatina ndaw ñi ñu fas yéene jàng te xam ni doonoon na bëgg-bëggam, ñu roy ko ci loolu xam-xam ak tamit dimbale waa ahlu xam-xam. Képp koo xamante ni gone la nga mën ko dimbale, nga mën ko jaay dimbale yëpp. Foo xamante ni daara la ña ngay jàng, loo ca man ci jàppale leen tamit nga def ko, ndax doon na loo xamante ni ay mbiram la woon. Doonoon na tamit koo xamante ni ku tabe woon la tamit, moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Doon na koo xamante ni ku wàcce woon boppam la, ba képp koo xam ne gis nga ko rek da nga koy daal di ñeme. Doon na koo xamante ni ku lewet lewetoon la tamit, waa ba nga xamante ni sax ku musaani ñëw day kaf ak yow, ree ak yow, xeebutoon kenn. Kon loolu bokkoon na ci ay jikkoom. Kon jikko yooyu tamit ak yu mel ni yooyu jikko yooyu tamit taxoon na nit ñëpp tamit bëggoon ko, ci ñi nga xamante ni jamonte woon na ñoom ak ñi nga xamante ni ñëw nañ ci ginnaawam tamit. Kon ñëpp bëgg nañ ko. Kon sëñ Fallou doon na ko xam ne bëri nay soppe lool. Kon jikkoom yooyu nga xam ne làmb woon na ko moo taxoon. Kon ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi tamit ñu doon ñoo xamante ni buñ dee màggali tamit ak ñi ma yéene te mënunoo dem tamit, ñëpp tamit jikko yooyu tamit ñu fas yéene ko roy ci moom. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lis-salihin min al-khayrat ya Allah. Wa sabbina nahji rasul wa qina sallatan wa rahmatan wa saytan ya Allah. Wa kamilan kulla ma nunu wa naqsudu wa habna kulla ma naqtadi ya Allah. Wa radna kulli si sambin wa si arni wa yassirna kulli si ta'sir ya Allah. Tawil lana umrana, sahil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Wa tawbina wa hawwina wa kun lana wa hab lana husna khitami rabbina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
منها تلاسم صبر للإله على جور العصاة جميعا والمصيبات. كانوا إذا نابهم من نحوهم ضرر تابوا إلى الله من كسر الخطيئات.